DA TV, la chaîne des visionnaires, des visionnaires.
Bi mag may sa ten di jorne waxtaan a gën xuloo. Lu mu mën a doon nañ ko waxtaane te bañ a xuloo.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi waat suñu chaîne YouTube la DA TV, chaîne des visionnaires. Ñëwaat suñu émission tey saytu comme ni muy demee chaque émission, maanaam saytu suñu invité, càmbar ko ci li mu nekk, ci wàllu mu nekk, ba xam ma ci ànd ak sama xarit, sama doomu ndey comme d'habitude, Moustapha. Moustapha, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
El Hadj Modou, maa ngi lay fay, di amaan mbégte ñëwaat suñu seen, di nuyu ñi seetaan ñëpp, di ñu bàyyi xel, di amaan mbégte suñu gan gi ñu am tey, muy gan gu màgg, incha Allah.
Waaw nag, tey nag ñu am gan gu am solo ci biir Kër Massar. Yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci biir Kër Massar. Muy gan, muy président écurie Boy Seck, Boy Sey.
Coach la, coach.
Coach écurie Boy Sey numéro 2. Coach, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokk internet yi. Nuyu naa waa Kër Massar, di ko dooree ci turu président 100% Kër Massar muy Pape Diouf. Di nuyu waa studio bi, di nuyu waa DA TV, nuyu Moustapha sama sëriñ, nuyu sama tooma Mamadou Lamine, di nuyu ñëpp kulukum koo xam ne yaa may seetaan ci internet bi rek, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax ni man la Bara, coach école de lutte Boy Sey. Maa ngi fii war a ànd ak sama gars yi benn émission.
Jërëjëf coach, jërëjëf coach. Coach, ñu ñëw ci question yi. Kan mooy Bara? Bara, pourquoi Bara? Pourquoi ñu lay woowe Bara ci biir Kër Massar, ak lan moo la dugal ci wàllu bëre, wàllu lutte?
Waaw Mamadou, dinaa ñëw sawar tontu ci question boobu. Bara benn gaala boo xam ni mën naa ne fii laa nekk ci Kër Massar, mais sama làmb dooreewul fii. Mën naa ne Géejawaay laa juddoo, màggee Yëmbal, kon man banlieusard la. Bon, ma ñëw nekkoon Yëmbal, nekk fa ak sama benn mag ju baax bu ñu naan Saaribu, mu moom moo ma dugal ci làmb. Tey su ma waree wax ci làmb rek, moom laa war a jiital. Di ko nuyu au passage depuis Italie, di ko nuyu, di nuyu famem, nuyu ay soxnaam. Man làmb Yëmbal laa ko commencé, yàgg na quoi, moom may topp ba ma ñëw fii. Bara nag benn mbër la woon bu nekkoon ci làmb, ñëw fii làmb nag woowewuma Bara. Bara dañ ma ko tuddee, sama papa moo ma tuddee Mamadou Lamine Bara. Waaw, ma ñëw tur bi topp ma ci làmb nag, ba muy bëri ci mbapat yi ñu topp ma naan ma Bara, Bara, Bara. Am na ñu may seetaan sax, bu ñu ma déggee da nga xam ne man la Bara bu carte baas, loolu la ma daañu wax. Ñenn naan ma Bara bu sëñ Mansour, ndax taaliba Alaaji Malick laa, soppe sëñ Mansour laa. Léegi loolu moo ma topp di ma topp ba ma ñëw fii. Ma fi ñëwee doon jóge fii di entraîné ji écurie Waalo, di ñibbi si fii. Muy nuyu Bossé au passage, Bossé numéro 1 Modou Mberi, di ko nuyu moom it, mi ngi Espagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ziar, di ko ziaraat encore, di ko jox cër bu baax a baax a baax a baax. Ndax Kër Massar su ma fi demee ba ñu ma fiy dégg rek, am na ci part de responsabilité bu mag, ndax moom moo ne ma jóge fii di dem Géejawaay di entraîné ji dafa métti, te yaa ngi fii dëkk léegi, te man Pikine laa doon entraîné ji. Ñuy nuyu suñu papa Aldo, moom it moom moo récupéré Boy Sey Pikine indi ko Kër Massar. Man Boy Sey moo ma récupéré indi ma fii, ne ma fi nga dëkk léegi bul jéggaati, ñëwal fii. Boobu sax fekk na presque may waaj a bàyyi bëre, ma ne ko non, man damay maintien rek di dem jàppale ji fële samay mbokk ak ñi nga xam ne samay rakk lañ, dañ fa nekk. Mu ne ma non, non, moment boobu wax na dëgg, pareegu ma ci làmb, mais man maa jëloon décision bàyyi làmb. Mu ne ma ñëwal, bul bàyyi, da ngay ñëw nga nekk.
Non, est-ce que nekkut boobu tojoo dara ci làmb, ndax Talaatay Ndeer xam nañ ko. Bara, est-ce que combat yi bari na, est-ce que défaite yi ëpp?
Non Moustapha, boo ñëwaatee foofu sax ci cadre Talaatay Ndeer bi ñu ma koy tuddee sax bàyyi naa bëre. Bon, bo Talaatay Ndeer histoire Waalo la, ma doon Waalo Waalo. Sama fin carrière lañ ma commencé dox Talaatay Ndeer. Boobu maa ngi bëri ci mbapatu Waalo yi, parce que man fii laa juddoo, fii laa màggee. Mais ma demee Waalo, ma fekk fa làmb Waalo xaw am nu mel. Du ma ne nag yëkkatiwaat naa ko ba mu dem ci kaw, mais dama ci marqué empreinte, dama teg sama baaram, làmb ji xaw am fu mu eggaat ci benn niveau. Ba làmb tey mën naa ne bu ma fay ñëw maa ngi fekkoon làmb ñu fay fay ay 100 000. Taxawal ma ñëw, damay ñëw, taxawal.
Ñu ngi seetaan de.
Ñu ngi ñuy seetaan.
Waaw.
Si site internet laay waxee. Kii bu génnee àdduna yëpp koy gis.
Waaw, est-ce que Bara toj na fenn?
Waaw, déglu ma, maa ngi ñëw si loolu laay ñëw. Ba ñëw am lu ma fa def.
Làmb dekkiwaat fa, ma bëri fa ay combat, bëri naa fa su ma juumul huit combat. Waaw, war naa fa am huit combat.
Une défaite.
Non, am ci quatre victoire, am ci quatre défaite. Boobu maa ngi sama fin de carrière, ma ñibbisi.
Kon daal poonu piir nga.
Ma ñibbisi, non, du ma poonum pire, ma ñibbisi. Man sama carrière làmb dama la koy wax, man li ma def si mbapat, su ma ko defoon làmb arène rek damay dégg roi des arènes. Man carrière mbapat laa am. Il faut ñuy waxante, ñi may seetaan ñu ngi may dégg.
Kon daal mbëru mbapat nga.
Xam nañ ma mbëru mbapat laa woon, dama naan gàddu sama saak di dem fépp, di bëre mbapat, di ràññee, di am ay drapeau. Des fois ma dem tournoi ñàkk, des fois ma am, des fois ma ñëw ak ay combat nommé yoo xam ne mbapat la doon nekk.
Waaw, Baara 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 Baara, mbëru mbapat moom dafa demee ñu boole ak benn mbuux der mel ni Medzo nga jàpp ko daan boole ko say victoire, loolu moom Baara moom combat moom
Taxawal, dafa amoon ay combat nommé. Non, taxawal. Non, da nga may déglu. Xam nga mbëru mbapat tey boo ko déggee mbapat amatul, moo tax xale yi mënatuñ bëre. Man Baara maa ko wax.
foo ko teg.
Waaw, voilà, làmb léegi dafa neex, dafa nooy.
Baara, làmb léegi la gën a metti.
Non, méttiwul, làmb dafa nooy. So fi ngay waxee dafa métti, xamee naa fa, mais làmb ci bëre léegi non dafa neex. Man moment bii nii booy am nii, su fekkoon ne ñun suñu génération la woon, kon kenn mënu maa tere ma nekk roi des arènes. Déggoo li ma la wax, moom laa lay wax sama biir wax. Man dama daan bëree combat nommé. Mbapat dafa amoon ay tournoi, am combat nommé. Ku nekk xam na ne tournoi du benn nit moo koy bëre, du ñaari nit. Ku ci dem final jàmbaar nga ci làmb, parce que da ngay ñëw gàtt gàtt nga bëre 50 personnes, ñu def tirage, nga bëre ba dem génn ba des yaag benn nit. Loolu cuune du ko def tey.
Mais Bara, instant bi ni ñuy déggee mbëru mbapat yi, déggee wuñ ko Bara.
Non, xam nga làmb par étape la, dafa am par génération, am génération. Yéen sama génération xamoo leen ko, ndax bi may yëngu ci làmb boobu yéen xamoo leen ma.
Baara, nopp moo mag, nopp moo mag borom.
Non, taxawal rek. Non, waaw, ay ca.
Xamuñu la waaye gëstu nañ la. Waaw, xam na ni Talaatay Ndeer moom daanaka toju woon fenn, loolu moom xam nañ ko, wax nga ko.
Waaw,
Huit combats nga am, quatre victoires, quatre défaites, loolu mooy tojuma fenn rek.
non, sama làmb Waalo laa lay wax. Si Waalo laa duggoon ak yow ak li indi sama turu Talaatay Nder. Dama leen sama fin carrière lañ may woowee Talaatay Nder. Loolu tur boobu Waalo la juddoo. Bi ma demee foofu fekk làmb di fa nelaw foofu, ma yee ko man Waalo. Ci déggoo li ma la wax, sit laay waxee lii, bu paree àdduna da koy dégg. Waxuma la Waalo de, àdduna.
Yow kan ak kan nga daan Waalo pour ñun ñi xam?
Waalo, non, Waalo mbër yi fa nekk mën ngeen leen xam, mën ngeen leen bañ a xam, parce que bëri naa fa ku ñu naan Solo.
Solo.
Waaw, Mor Seck la tudd Solo. Yéen mënoo leen ko xam, mais am na ñu ko xam, am na ñu may seetaan xam nañ ko. Moom bi muy nekk fee Mor Seck la tudd, mais bi mu ñëwee Dakar fi nekk école de lutte Balla Gaye si la tudd Solo. Bëri naa fa ku naan Sanguinaire, bëri naa fa ak Bira Wade, bëri naa fa ak Bira Diop. Ñooñu laa fa bëreel.
Kon yow daal suñu la laajee foo toj, Waalo nga toj, waaye tojoo Dakar moom.
Bëri naa fa Pape Cambérène. Non, taxawal, Ndakaaru laa toj man Waalo toju ma fa, ndax xamoo tax déggoo li ma la wax, Waalo huit combats laa fa def, damaa daan quatre pas ñu daan ma quatre.
Kan ak kan nga bëree Dakar? Kan ak kan nga fa bëree?
Ndakaaru bëri naa fa ñëpp. Dama lay wax benn tur boo xam ne moom laa bokk génération, àdduna yëpp ko xam, muy Amadou Camara.
Amadou Camara.
Fu ñu mësaan bëree maag moom mu mel ni Modou Lo ak Balla Gaye, te ci mbapat dong la daan nekk. Mën naa indi lu ma 10 car, mu indi lu ma 10 car. Booy seeg bu fi toogoon dina xam li ma koy wax. Waaye yëmbal ñu ngi may dégg ak waa Buun, moom Buun la dëkk, man yëmbal laa dëkkoon. Bëri fa ku naan mooy kay mooy qualifié numéro 2 man, waaw, ku nekk dégg na ko. Bëri nañ, am naa fu ma jaar ak moom, mën nañ si ñëwaat ci kanam. Ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ni Demba Daax, ñëpp xam nañ ko, mooy Demba Pikine, moo nekkoon équipe Pikine mbooloo njool. Pour ngeen xam ko yéen, il faut ma jox leen benn identité, ma ngeen mën ko xam ci loolu. Mais loolu xawul rafet, ndax daf fi bëri woon, mu am lu mu demee, télé bi Sénégal yëpp xool ko, mu am lu mu demee.
Lan moo tax Bara choisir mbëru mbapat te choisir arène nationale? Maanaam dafay bañ dóorante yi wala yooyu, lan moo xew?
Non, boobu ñemewul dóor da koo ñeme.
Non, boobu lambu arène, lambu mooy li ma lay wax, moo ne dama ne la sama génération man bi mu ñëw ci lamb ñun, bu fekkoon que ne lamb nii la meloon kon kenn waxatu ko, ndax ñeme woon nañ nit nag du ko wax boppam. Mais kii nee na gëstu na, mais xam naa ni am na lu mu for ci man, mais day des. Ñeme woon nañ lépp, préparé woon nañ pour bëre lépp, mais biñ nekkee ci mbapat yi ba dem ba xam ne ñun ñi mbapat mi lamb mi ngi avancé, parce que ñun tooguñu ba lamb nelaw rek ñu ne lamb daa fay. Non, non, si suñ biir carrière fekk nañ fi lamb di doxee. Ndax man bi may dem écurie Waalo boobu ay Balla Gaye ay Lac de Guiers ñoom laa fa fekk, maa leen sàccoon mag Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye. Boobu écurie mi ngi nekk benn tasul. Ma ñu jëlee ma yëmbal yóbbu ma fa, ne ma da nga war a dem bëre ji arène, parce que li nga def ci làmb bi fii du yoon ñu lay seetaan sa carrière di yàqu. Ñu jëlee ma fi yóbbu ma écurie Waalo, ma dem nekk fa ba bi écurie bi di séparé ak école bi fa la ma fekk. Ma entraîné fa, ñu préparé ma, kon nit ñi préparé mbëri war maa génne, ma am fa licence, am fa lépp, fa laa njëkk amee licence. Kon ku pare pour am licence, pare woon nga pour bëre dóor. Ñu ànd nag di dem leneen ni tamit moom Yàlla moo xam. May dem di def samay preuve arène, bëriwuma ci combat, trois combats laa ci am, am ñaari victoire ak benn défaite. Ma jël samay décision bopp dem bàyyi ji bëre.
Yaakaar naa éclaircissement yi leer na ci carrière Bara foofu noonu. Léegi ñu xuus tuuti ci débat bi.
Aywa, ñu dem.
Wax nga ci wax ba ne yaay coach écurie Boy Sey. Coach écurie Boy Sey, lan moo la dugal ci écurie Boy Sey?
Waaw, écurie Boy Sey mooy kon li ma la waxoon sànq ci départ bi. Il faut ma dellu si waat ci rek, santaat Boy Sey bu baax a baax a baax a baax. Écurie Boy Sey moo fay dugg, Kër Massar mbooloo lañ nekkoon, man ak Boy Sey ak ñeneen ñu ne fa di doxal làmb di dox, parce que Sey Aldo père jëlee na ko Pikine indi ko fii pour mu teewal Kër Massar. Man tamit li ma la waxoon, Sey gis ma may dem entraînement, mu delloo si ma fii. Kon li ma leen waxoon rek, bi may delloo si nag dama ne ko woon man dama pare pour bàyyi làmb, mais dama bëgg a dem écurie Waalo pour nekk fa kon préparateur nit ñi préparé mbër, parce que xam naa yoon bi te yàgg naa ci làmb. Mu ne ma xam naa loolu, mais waroo bàyyi làmb, ñëwal fii.
Est-ce que Boy Sey gisul ne amoo carrière Waalo mu ëcc xëcc la écurie Boy Sey?
Non, du loolu. Man Waalo yàgguma fa sax. Man sama carrière moo koy def, dama yoroon écurie, sama écurie bopp. Boo taxawee tournalu buun ba Caaroy, boo ne écurie sopp sëñ Mansour, ñu ne la xam nañ ko, Bara ko taxawaloon.
Ana écurie bi?
Non, écurie bi léegi booy yi bi may dem écurie Waalo, booy yi si am tonnerre yëpp dama leen yóbbaale. Mu mel ne Aline Sey Junior, man maa ko jàngal bëri, mooy Papa Dia.
De Bara, yow noo mën a créer écurie ba pare di ko tas?
Non, da ngay déglu, xam nga écurie si loolu laay ñëw. Xam nga écurie da làmb dafa demoon ba toll foo xam ne dañuy écurie bu amul këyit doo am licence. Ok, ñu dem, écurie bi amul këyit, amul récépissé, amul dara. Écurie mbapat la woon, kon yeneen écurie mbapat yi fa juddu woon. Bi gars yi waxee loolu, ñii dem écurie Bathie Seras, ñeneen ñu yoroon seen écurie bopp, ñii dem tafu ci Bathie Seras, ñii dem Pikine mbooloo lu mel ni ay tonnerre. Man ma ne Waalo Waalo du ma wàll yaani te sama dëkk tëgg, ma daw dem tafu ji Waalo. Loolu moo indi bi ma demee boo yi bëgg a nekk mbër tamit topp ma nekk Waalo, te ba tey suñu Yàlla suturaal na leen ñu nekk mbër. Lu mel ni ay Abusi, ñu naan leen Liiru Jaan, ay Papa Dia, ay Maal San, ñu naan ko Lamine Samba numéro 2, ceeg lañ ko wax yëbbal gën a xamee na. Boo yëpp dañoo fippu daw dem, te macha Allah tey ñi may seetaan xam nañ li ma la, booy ku leen gis da ngay xam ne ñii dem ay champion lañ. Surtout Papa Dia, ndax marqué na empreinte mooy Alioune Seye numéro 2. Ñooñu ñëpp sama biir kër lañ jàngee bëri.
Léegi ñu dellu siwaat ci écurie Boy Sey.
Waaw.
Ñu dellu siwaat fa. Bara, ban taxawaay la am ci écurie bi?
Waaw, écurie bi foofu laa doon ñëw ak sa waay sax. Bi ma ñëwee fii, il faut ma leeral écurie bi ni mu demee ba pare. Léegi bi ma ñëwee, ñu nekk fii Kër Massar mbooloo, nekk fa tamit di liggéey, di bay suñu waar. Làmb ku ne xam na ni làmb moom dafa baaxoo ak coow. Làmb ak coow ñoo ànd. Ñu ne fa di liggéey, say ñëw fa am fa combat moo Papa Sow daanu. Premier combat am Papa Sow la fa bëreel, daanu. Jël Bazoka, ñu dem Casamance, Bazoka daan ko, ñu ñëwaat fi Bruxelles daan ko. Ay coow commencé juddu ci écurie bi, parce que boobu indaale wu fi loolu. Ñëw xam nga ay wax yo sew di am diggante mag père quoi, parce que loolu seen mbir la ñoom ñaar. Père Aldo.
Ah, Aldo.
Waaw, ñu nekk fa mu am ay jàppal bàyyil, ay coow di am. Benn jour ñu jógee entraînement dem, sëy na ma écurie bi dama fi ñëwoon pour jàmm taxawu Kër Massar, mais li may xeeñ neexuma. Ma ne wala tax mu ne ma su yàggee tuuti damay jote père Aldo te sama kilifa la, mais yow rek laa koy wax, damay créer écurie, yóbbuwuma kenn nag, mais képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak man ci dem, ñu ànd dem. Ma ne ko man de du ma woo keneen, mais man moom yaa ma indi woon fii, soo déparé damay dem. Mu ne ma ne ko waaw, boo déparé damay dem. Loolu moo ñu génnee écurie ba mu dem, mais nag mu doon ko jàmbaare, balaa muy génn écurie bi mu lijjanti ba am récépissé ba pare ba téye ko ci loxoom. Beneen jour ñu jógaat entraînement kon noonu, yéeg ci motoom, ñu daw tuuti, mu ne ma booy, ma ne ko waaw, mu ne ma saison mi ngi waaj a tëj, bu tijjee rek damay déclencher école bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, Yàlla suturaal na ma, lijjanti naa récépissé bi, mi ngi samay loxo, nañ dem sama kër. Ñu dem këram, mu génne kayit di wan ma, ma xam ni lii nag doonatul ay caaxaan. Ma ne ko ok, li ma la waxoon man it maa ngi, soo demee rek dama lay topp. Ma ñëw écurie ba nekk fa di entraîner. Boobu nekkuma fa coach, dama ñëw tamit ba tey présenté wu kon mbër rek, mais bëriwuñu. Ñu entraîné fa benn année écurie bi, saison bi di waaj a jeex, ñu jox sëy saakees. Boobu combat la njëkk am ci école de lutte Boy Sey, préparé ko normal ba sëy mel lu mu war a mel, ñu génn, Yàlla ñëw ay mbiram mu ñàkk. Coow li bari lool, ñii naan école bi day dem, ñii naan du dem, ñii naan day dem, ñii naan du dem. Mu jëlaat Modou Anta ñàkkaat ko, ñu ne du dem.
Boobu ngeen waroon tas écurie bi def ko daayira.
Non, duñ ko tas, parce que yooyu gëmadi Yàlla la. Sëy na ma ñu dem, am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, nañ continuer dem ba Yàlla fekk ñu déglu ma.
Loolu mën a jógee ci Aldo yoroon écurie bi géré ko, ku ne xam ne Aldo ci ba léegi day jàppale écurie boobu doon. Day yëkkati xaalisam di ci def écurie bi.
Waaw.
Ñooñu di am combat.
Waaw.
Yéen daanaka li ngeen am combat bëriwul.
Non, bul wax loolu.
Li ngeen am combat bëriwul.
Bul wax loolu. Non.
Li Aldo di def ci écurie bee de yéen dafa leen ko de.
Yow laajoo ma loolu, xam nga Non, bokkul. Ku nekk ak sa écurie la. Man ŋàññu ma écurie jàmbur, mais écurie Kër Massar fii nii guddi yi ñu toll, Kër Massar maa ko téye sama loxo, man maa ko wax sur internet laa koy waxee. Écurie fii pour pare, non, déglu ma.
Mais Bara
dama lay wax, déglu ma.
Ñu cër waay ngir Yàlla.
Non, cër laa bëgg ngeen jox ma yéen, moo tax ma leen wax loolu. Man tey laa mos a waxee nii site internet, mais dama koy wax Kër Massar nangu. Man kër si nekk Kër Massar maa fi gën a féete xale, ñëpp ñoom mag.
Maa ngi nuyu Baba Seck au passage, nekkoon na sama coach. Matli, nuyu naa la, ziar naa la, nuyu Modou Boy. Mais dama ne lambu Kër Massar suñ demee ba ci kanam, amoon naa àpp bu ma joxe woon, Yàlla ñëw ak ay mbiram, feebar moo tax. Dama ne woon 2020, saison 2020 2021, dinaa si génne champion bu ñëpp di ràññee, te amoon na sax, mais garaawul, feebar bi ñëw.
Baara Baara
Te wallaahi taalaahi, balaa ñu defaat 4 ans, man Baara maa ko wax, site internet laa ko waxee.
Baara, non, déedéet déedéet, Baara Baara, ñun Kër Massar lañ dëkk.
Déglu ma, dinaa génne beneen champion bu ñëpp di xool. Am na bu ma génnee nag, du ma tudd turam ndax ñëpp xam nañ Kër Massar lañ dëkk.
Baara Baara, ñun Kër Massar lañ dëkk.
Waaw waaw
Xam sa écurie ñi fa nekk. Xam sa maga fa, saa kees maga fa, saa kees maga fa, Vedacia maga fa, Boy Sey numéro 2 maga fa.
waaw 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 waaw.
Daanaka booy seet sax ñoom jubóowuñu seen biir.
Ak Hamza.
Booy Sey ak Dacia jubóowuñu, chaque jour coow yaa ñu ngi koy dégg.
Non non, yaa ngi non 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 non
Jubóowuñu, dafa naa nga dem expliqué. Kon sa écurie bi dèjà jubóowuñu, boo fa bëggee génne champion fooy jaar? Am na ñoo xam amuñu daanaka amuñu fi licence.
non, ya non
Booy Seck amul licence, daanaka mooy loolu. Sa écurie boobu daanaka booy da nga ko war a tas.
non, déedéet, du ma ko tas. Li ma la wax ba tey maa ngi ci. Yaa ngi dugg ci beneen domaine boo xam du ma ci dugg, muy cadre Boy Sey ak Vieux Dacia.
Ah, sa écurie la ñu jubóo, say mbër jubóowuñu.
Loolu seen domaine bopp la, jotee wuñ ci écurie bi.
Ah, ci écurie lañ jotee kay.
Déedéet, mosu ñoo taxaw sama école jote. Kii mi ngi fa ci école bi la nekk. Mosu ñoo taxaw ci école bi jote. Man musuma dox sax ba ne ñoom ñaar doon jote bañ àtte leen.
Ay boy baax,
Jote nag fi leen ko fekk, fi leen ko bàyyi. Déglu ma rek, man loolu du ma sori.
waaye loolu yow ab ah.
Xam nga lu ma lay wax, ci waxu écurie lañ nekk. Loolu beneen domaine la, du ma ci dugg. Ñoom seen mbir la ñoom ñaar. Li ma ci mën def naa ko ci, fi ma ci yem laa yem.
Waaye léegi yow ban champion nga ñu bëgg a génneel yow?
Déglu ma rek. Boy Sey numéro 2, 14 combats la am, ku ne dégg na ko, xale bu ndaw la.
Waaw, booy sëy moom jàmbaar la,
Déglu ma, waaw, ñu dem ci école bi la ko amee, musul nekk ci beneen écurie à part Kër Massar mbooloo bi mu déparé woon, écurie bi tas, mu daw topp Boy Sey, ñëw nekk xale topp ñu. 14 combats la am, ci la nekk, waaw, benn match nul moom la am.
14 combats la, 9 victoires, 3 défaites, benn match nul. Waa léegi Baara, yow sa écurie boobu, yow nga ne yaay coach bi, te écurie boobu dafa bari défaite.
Loolu waaw.
Comment ça se fait nga bëgg ci génnee champion?
Écurie bi ñaata defet la am?
moom mooy champion la.
Kon ko da ngeen ne daa bëri defet.
Non, bari na défaite
Ah,
Non non,
parce que
yow yaay président bi, yaay manager bi, yaay lépp, yow lañ koy laajte.
déedéet déedéet, non non non, déglu ma, déedéet, man doole moo ko laaj parce que laajoo leen ma, da ngeen ne écurie bi nan laa fay génne champion te mu bëri defet. Wax leen ma ñaata defet la écurie bi am.
Yow ban champion nga fa bëgg a génne?
mais équipe bi dafa bari mais.
Ban champion nga fa bëgg a génne? Ci ñi ma fi xam fii ñii, ñi ma fi xam fii ñëpp.
Sànq lim ngay tur yow, sànq lim ngay tur te Hamza dama lay wax, yow xamoo ko, boo gisoon Hamza doo ko xam, yow yaa tudd turam sànq.
Baara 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 Baara, bul ma jël ci ngande bëgg maa ne defal ndànk Baara.
Bas Sakes dama lay wax écurie bi, waaw déglu ma, jëlu ma la jël bu njëkk, déglu ma rek, jëlu ma si ngànne, déglu ma. Non, da ngeen may laaj, man mënoo leen ma laaj ba pare du ma soroxo soroxo. Man gone waalo waalo laa, te fii laa juddoo ci banlieue bi, nee naa leen ragaluma loolu, banlieue zar la, Géejawaay laa juddoo, màggee Yëmbal. Ñu dem Hamza booy bu ndaw la, dama ne la dama pare woon pour génne 2021 ak 2020 ma génne champion bu ñëpp di coow. Hamza ku ne xam na ne benn combat la am, lamb mi ngi koy bàyyi xel, benn combat la am, benn victoire, feebar bi ñëw ñu arrêté, te dafa bëri tey suba combat am taxawaat.
Muy kan? Kan la?
Hamza bi nga wax, l'enfant noir.
Waaw.
Ñu dem ba Sakes, ku ne xam na ni si Double Less la nekkoon. Nit du jógee si écurie bu mag ñëw ci écurie, am na lu mu fa gis. Ma teg baaraam, moo tax ma ne la man sama école dama ne la kenn dàq ko, kooku dafa démissionné foofu ñëw ci man.
Est-ce que nekkul dañ koo dàq fële moo tax mu ñëw fi? Ah.
Lettre démission la ma indil parce que man du ma def n'importe quoi ci làmb. Man dama lay wax, jànguma, sama jàngu sori, mais ci këyit laay liggéey man. Parce que bi mu départ fee di ñëw ci man, dama ñëw fekk sama école muy entraîné, ma ne ko booy, mu ne waaw, ma ne ko génnal. Ñu ne ma non, booy see landal, ma ne ko génnal. Mu génn toog ñu entraîné pare, mu ne ma non, dama bëgg ñëw nekk ci écurie. Ma ne ko lii nga mujjee nii moom nga waroon njëkkee. Écurie bi du benn porte caafa yaasin boo xam ne da ngay jóge fee rek ñëw dugg fii génnee fële, déedéet. Da nga bëgg ñëw ci écurie bi, mu ne ma waaw, ma ne ko jox ma lettre démission, ci école nga nekkoon. Ba ma joxee lettre démission nga ñëw affilié wu ci écurie bi bokk fi. Joxe woo ko da ngay dem feneen. Dama lay wax te loolu maanaam pour ma wax la ne la man damay doog a door ci liggéey. Écurie bi amaana ŋàññu ma, mais meloon na noo xam ni te bu ñu demaatee ba si kanam tuuti am na benn xar kanam bu écurie bi di wane, dina wane bu ko gën a pire. Maa ngi nuyu maam Thierno di ko ziar, adjoint coach la, di nuyu Thierno Sakho, taxawal rek.
Fi ne daa am lu ma bëgg, daa am lu ma bëgg mu leer ma bala ñoo sori.
Waaw, kooka la
Champion bi laa bëgg nga génneel ma ko. Ñu wax ci écurie bi. Fi ne yaa ngi ci écurie bi te génneel ko ma champion bi nga wax moom nga war a génne.
bankal sa loxo wala ngay bind yow mi yor big, bindal Famara Thior.
Banque na Famara Thior.
Waaw, bu génnul bu bàyyiwul génn dem ma def ko champion.
Famara Thior kay xam nañu.
Famara Thior xam nañ ko bu baax.
Waaw, ku ne xam ne ni mbërëntaan la, ku ko xam-xam ni bërekat la, bindal. Soo bindee Vieux Dacia dama ko def champion. Boy Sey pare guñ ci moom, dañuy dégg ci moom daal yi roi des arènes bëgg nañ ko dégg ci moom ci kattanu yàlla. Buy dugg Kër Massar bëgg naa mu non, Boy Sey jeexalu ko, xale la, ñu dem bàyyi la dangeen may laaj, dama lay wax bindal Hamza.
Boy Sey léegi mu jeexal Baara. Ah, Boy Sey léegi mu jeexal.
Hamza
Baara
Waaw,
laa tur
Modou dafay nekk di bind ay mbërëm lay bind rek.
bindal Mama Lamine 2, bindal ñooñu ay xale lañ. Non non, samay mbër laay bind, moom ngeen ma laaj.
Am lisi boo am nan fi. Ku si nekk waaw dafa ndànk rek.
Déedéet, amoo leen ko, da nga ne ma laaj yan mbër laa war a def champion, moom laa lay wax.
Ku si nekk oustaz booy jàngale sañ nga ne kii dinaa fexe mu am bac. Say mbër ngay jàngal.
Yéen voilà, kon jeex na, jeex na.
Waaw, say mbër ngay say mbër ngay.
Mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax.
Waaye Baara nag ne déedéet, bu fekkoon da ngaa
Te xam nga tey nit, non non, man bu may dugg ci dara tey te loolu bugguma bu mu amal ma njariñ, yàlla bu ma ci dugg. Man dama pare pour indi roi des arènes Kër Massar man.
Buy génn fii roi des arènes, buy ñëw Kër Massar, yàlla na fekk na génne sama école. Fu mu mënti génnee nag baax na, ndax 100% Kër Massar moo tax.
Waaw, Boy Seck mu amagul licence lay doon. Te xam naa loolu moom ñëwagul ndax ñu ngi fi wax ñëpp ay màgget la.
Déggoo li ma la wax, Boy Seck parewul. Ma wax leen ko nag, site internet ay supporter am ak ñëpp nañ ko dégg. Boy Seck parewul, mbër mu amul carte du ma sori ci moom.
Waaye yow ñu ngi fi ñëm ñëpp ay màgget la.
Déedéet, xam sa 95 la juddu, yàggul, kooku xale bu ndaw la. Yaayam a ngi fii soriwul, mën ngeen dem ngeen def reportage, ngeen laaj yaayam wala ngeen laaj keneen. 95 la juddu. Bi ma njëkkee gis ay kayitam dama ne non, lii mënul nekk. Vieux Dacia 93 la juddu. Ñooñu mënuñoo màgget.
Man sama problème ku mel ni kaa ëmma
Amoo.
booy boo xam ne daanaka waroon naa mën a dem. Bëri jafe-jafe yow loolu xanaa liggéeyul lu war ci moom.
Non, ëmma moom mi ngi may dégg, ay mbokkam ñu ngi may dégg. Ëmma làmbam bu sooxee ci moom la, mais ëmma combat yi mu njëkk a bëree ñàkk ko sax si lañ gënoon am ci moom yaakaar ak combat yi mu mujjee bëree. Mais nag mu nekk jàmbaar fàkk tëdd, parce que chaque instant rek am na combat yu mu ñàkk yoo xam ni sauver combat ci équipe moo ko yóbbee. Mu doon xale ba pare doon ko am jom. Mais nag làmb dafa am lu mu laaj. Mën nañ la entraîner, mën nañ la utal doole, mën nañ def ci yow bëri, mais dafa am loo xam ni ñun moomuñu ko. Mbër day am ñaari entourage. Mbër dafa am staffam technique fii ci école bi, mais dafa am beneen staff ci biir këram boo xam ne ñoom ñoo yor làmbam. Làmb dafa am ñaari façon yorin. Bu ñu la yoree di la entraîner, di la tàggat, war nañu utal sër boo xam ne bu ñu ko takkee sa ndigg nga am noo taxawee. Loolu man du ma ko utal mbër, man Baara sama loxo ci kaw, man amul benn mbër bu may taxaw di la utal gàllaaj. Bu fekkee ci côté entraînement la nag ak dugg nii ci bëre, mën naa ci dem ak mbër ba mu jeex takk.
May moom dama ko bëgg a laaj. Moom Bara lan la ci écurie bi?
Waaw,
Lan yow loolu nga di ci écurie Boy Seck?
kooku la. Sànq déggoo bi nga ne président, dama ne la du ma président écurie bi, coach su écurie bi la.
Waaye amoo leen président di?
Coach su écurie bi la. Non, am nañ président, am nañ président.
Amoo leen président de? Ak ku mooy seen président?
Voilà, xam nga loolu da ngay laaj nit, boo ñëwee rek da ngay laaj ñu wax la.
Kan mooy seen président?
Ok, am nañ président. Suñu président Pape Sarr la tudd.
Bara yaa yaakaar ñu dëkkuñu Kër Massar quoi.
Non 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 non, am nañ président. Man maa yor samay kayit, man da nga ma laaj, su ma la waxee da nga may nangu li ma la wax.
Pape Sarr kan la fa gëj?
Mënoo ko ñu seet leneen. Non, mosu fa ñëw sax, ma wax la, mosul dugg ci école bi, mais moom mooy président école bi en ce moment nii.
Ba tey jii nii.
Non non, xam nga saison buy tijji, chaque saison da ngay def assemblée générale, yeesalaat staff bi, defaraat sa beneen procès verbal, doo ko mën a affilié wu ci CNG. Feebar bi moo tax yooyu yëpp mënul am, ku ne gis na ko. CNG tijjiwul.
Kon tey jii tey amoo leen président.
Non non, pour l'instant nii moom moo fa nekk. Déggoo li ma la wax, am nañ ko, moom moo fa nekk, parce que tey boo xoolee kayit yi tey moom moo fa nekk saison daaw.
Yaa king daal da ngeen faa nekk yor boy yi, yéenay président bi, yéenay manager yi, yéenay entraîneur, yéenay lépp.
Non, voilà, xam nga ba léegi laajoo, xam nga booy laaj rek, bu fekkee da nga bëgg a laaj pour ñu def émission bu ayib, da nga may laaj.
Yaa te leen affaire yi nag Bara.
Kii maa ko fa indi, Thierno Sakho maa ko fa indi ak ñeneen ak ñeneen pour école bi yaatu. Déggoo li ma la wax, école man kese maa fa nekkoon. Dama ne la dama nekk ci toggaat école bi, wax naa la ko sànq, nee naa la am na nu mu meloon, mais am na beneen xar kanam bu mu mel te dina jëm kanam. Maam Thierno kii maa ko fa indi, ku ne xam na ni mbër la woon, champion la, def na 5 combats xaw ma 6, daanu wu ci, blessure moo ko génnee ci làmb, mooy King. Ma koy nuyu au passage, di ko nuyuwaat baax, ndax bi ma demee di ko lijjanti pour indi ko ci école bi mu ñëw soutenir ma, jafeelu ko, dafa ñëw nangoo ànd ak man liggéey. Ku mel ni Thierno Sakho xale la, moom it bëggoon nekk mbër, am problème mu tànk soge, xam nga dog nag ku ne lay dab, moom it mu ñëw takk ndigam, nekk xale, nekk moroomu mbër yi, di ànd ak ñoom, nekk fa coach di liggéey ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dama leen woo pour ñu ñëw. Ñoo ngi woote, pare guñu, duñ forcer kenn nag, mais école pare nañ. Képp koo xam ne da nga bëgg a ñëw pour jàpp nekk ci école bi, nga ñëw jàpp, parce que école du lu benn nit di def, du lu ñaar nit di def. Bi ma fay nekk nag, man maa fa nekkoon di jaayante ak sama ngor, ndax dama faa nekkoon te woon ne ñeneen mu metti ñu daw. Kuy def nag bu mettee nga daw, buy neex du la fa fekk. Ma toog fa sàmmanteeg sama ngor ba suñ joon yàlla tey, mën naa ne équipe bi toog nañ ay saison yoo xam ni par benn combat la daan am, bu bëree ba bëri ñaar, booy say 1 moo daan bëre, bu paree booy say 2 bëre, mu yem fa. Tey ñi ngi dem bay noté ay 15 combats daaw, ci noonu laa koy mën a waxee, saison bii ñu génn nii, feebar bi moo ma gàllankoor, 15 combats laa noté woon, bëri 8 yi 15. Moo tax bu ma dégg ngeen naan équipe bi dafa bëri defet di def nii, da ngeen di teg baaraam, da ngeen ma naan diw ak diw wala équipe bi temps la defet la am. Équipe bi man déglu ma rek, Dacia décision arbitre lañ ko daane, loolu mën naa demee ku ne, mën naa dal ku ne, parce que Dacia suñu neexoon tey ñun dañuy dawal sportivement ak fair play, mënoon nañ fa nekk sax bindu recours, ndax Dacia benn dinaa la wan ay vidéo nga gis ko, su dinaa fexe nga dalal ko ñu indi lay vidéo ci combat bu mujj moo koña bi boof na ko ba toog ba booy bi toog, loolu garaawul, mbiru arbitre la.
Ba Dacia rek sotte mu doon ko mujjee daal. Waaw.
Beneen bi jël nañ avertissement, décision arbitre lañ ko daane, kooku ay avertissement lañ ko daane. Bi ñu leen di àtte ñoom ñaar ku si nekk trois avertissement nga am, arbitre àtte def nii jox vie benn bàyyi kii yëkkat loxo kii, loolu garaawul, làmb la.
Man bi ma seetloo sa kàddu, da nga ne chaque année maximum di nga bëri 10 combats wala 15 combats.
Waaw, avant aw ma ko woon nag, mais pour l'instant nii am naa ko, ndax daaw tamit 10 combats laa defoon, ñu dem ba ci biir ñaari combats yi yàqu ci promoteur yi quoi. Mais ren 15 combats laa kale woon, yenn yi dem, feebar bi am.
Li téye ñëpp moo ma téye, feebar moo génn. Bi muy génn damaa génnee mbër, mooy jour bi xam sa di bëre. Xam sa daa bëre ci guddi gi ñu annoncé ne làmb amatul, arrêté nañ làmb. Ba fii ñuy waxee ku ne xam ne làmb amul. Te boobu fekkoon na ma def sama huit combat.
Macky Sall xaalis bi mu jox mbëri.
Xaalis bi mu jox mbër yi man dégg laa ci am.
Ah.
Ndax gisuma ku taxaw ne dégg laa ci am wala ñu taxaw wala ñu dem dégg laa ci am, ndax man gisaguma mbër mu taxaw volontaire ne Macky Sall daa jox mbëri xaalis moom am na ci.
Xanaa ne ko président
Kon daal loolu mënoo ci xuus.
Non, man doo ma laajoon ci wàllu président écurie moo wax la lutteur en activité dañoo am association ñoom mbër yi. Samay mbër nag bu fekkee bokk nañ ci association boobu ñoom la fa ne ñoom ñoo koy lijjanti, mais man association ne entraîneur laa bokk.
yow jotoo dara foofu.
Chaque jour dama fay dem foofu jotuñu dara. Maa ngi nuyu Mbaye Diallo président association bi. Di ko nuyu baax, nuyu Aliou Ba.
Ba est-ce que jotoo dëxal
Kenn jotul dara, déggoo li ma la wax. Annexe jotuñu dara. Annexe mooy association des entraîneurs jotuñu dara.
Est-ce que def ngeen li ngeen war pour jot ci loolu?
Non, xam nga li nit ñi def la ñuy def rek mooy def sortie wax. Kenn deful leneen, kenn gisul monde làmb ñu def marche wala ñu def leneen. Ay point de presse rek lañ def. Ñi ko ñëpp defee noonu la ko gars yi defee.
Mais point de presse boobu fay na de, parce que Macky Sall génnee na xaalis jox ko mbëri.
Non, mbër yi nga wax, déggoo li ma la wax, yéen a ngi ñëwaat. Dama ne leen cadre mbër yi lutteur en activité dañoo am association. Man du ma lutteur, nekkatuma ko, man coach la, association entraîneur laa bokk, ñooñu laay topp. Lutteur en activité bu dee samay mbër bokk nañ foofu, bu fekkee ñoom am nañ fa dara war nañ ko xam, bu fekkee amuñu fa dara war nañ fa xam. Man ci télé laay waxee, lépp lu may dugg day leer. Man dew ma ci réunion mbër yi, demaanu fa seen point de presse dew ma. Mais toute façon mooy président écurie bi ñuy def point de presse dem na, entraîneur bi ñuy def seen boss dem naa, mais quant à leneen dew ma ci. Président écurie maa ngi nuyu président Malick Gningue, mooy président AREX, mooy association bi nga xam ne ñoom ñoo jiite école ak écurie, jotuñu dara. Entraîneur yi tamit maa ngi nuyuwaat Mbaye Diallo au passage, di nuyu Aliou Ba secrétaire général bu baax a baax a baax, foofu tamit jotuñu fa dara pour muy leer quoi.
Yaakaar naa ni loolu leer na. Nee nañ entraîneurs yi jotaguñ dara ci ndimbal li Macky Sall di joxe. Léegi ñu xuus ci débat bi, kon comme que waxtu bu ñu cëraloon tuutee ci des.
Ñu dem.
Ñu xuus ci débat.
Waaw.
Yan relation nga am ak yeneen école de lutte bi, pour tontu bi gàtt rek, ak yeneen école de lutte yu nekk Kër Massar yeeg yëpp?
Jubóowuñu duñ laale.
Non, Kër Massar 100% lañ fi am. 100% Kër Massar, benn écurie moo ci bokkul te bokkoon nañ, borom moo génnaat. La ko génnee nag ñun suñu yoon nekk si xamuñu.
Ban équipe? Ban équipe la?
Mooy jëf soog a nekk écurie Modou Boy. Ma koy nuyu au passage sax, sama waay la, ndax moom moo mu yóbbu ci association président écurie, moom moo fexe ba mu affilié foofu. Mais nag la ko génnee 100% Kër Massar ñun xamuñu ko.
Ah, da caa gisul boppam.
Mais déglu, da nga nekk Kër Massar écurie jubóowuñu, écurie Kër Massar yëpp benn bopp la instant bii nii. Te avant tamit gisuma woon bokkuñu woon nekk avant association bi taxawal.
Bu fekkee benn bopp la, waaye boole équipe bi def ko benn équipe.
Non, loolu mënul ne. Man sama écurie du ma ko boole benn écurie man moom na ko ñëpp di dégg.
Kon kay jubóo leen.
Non, jubóo nañ. Pikine ñaata écurie la am? 100% yaa ngi koy dégg Guédiawaye, est-ce que ñoom ñoo bokk benn écurie?
Waaye équipe yooyu équipe yu mag la, dañuy dox.
Déedéet, man écurie bu mag laa yor, man yoruma écurie bu ndaw, man écurie bu mag laa yor. Kër Massar ki écurie yi ne écurie bu mag lañ, ñu ngi dox. Kër Massar mbooloo mooy ndeyu écurie yi, moo jur écurie yëpp, ñëpp ci ginnaawam lañ topp, écurie yëpp ñu ngi dox. Amul écurie boo xam ne saison day jeex ba génn te bëriwuñ. Te gis nañ ay xam nga yeneen gox, duñ tudd goxu jàmbur di tooñ, mais am nañ ay gox yoo xam ne ay écurie daaw benn combat la ñam benn défaite. Am na écurie yoo xam ne écurie mag la leen woowee, ñaari combat la ñam ñaari défaite. Am na écurie yoo xam ne te ni mbër ñoo nekk tonnerre lamb ji tey daaw bëriwuñu.
Nga ne Kër Massar yi écurie yu mag lañ te mun ñu fexe ba am champion bu mag biir Kër Massar.
Non, am nañ ay champion su ko nangu ku ko nangul. Man de am naa champion te Kër Massar mbooloo am na ay champion 100% Kër Massar yëpp am nañ ay champion.
Ban champion? Ban champion? Ban champion la noonu?
Non, jaw tey Drogba mi rek kenn mënu koo génne champion pour muy leer, te moo boot Kër Massar, mbër yëpp mooy seen mag.
Drogba.
Drogba da ngeen ko war a lijjanti, da ngeen koy lijjanti, loolu du ma ko wax, da ngeen koy dem ngeen gëstu ko, ngeen lijjanti ko, fexe xam ñaata combat la am ak kan ak kan la daan. Après ngeen xam ne man li ma leen wax am na. Champion la. Jokkel champion la. Lamine bu waxul dëgg day wax fen. Jokkel champion la. Ah, nañu waxante dëgg. Laay Orton bi nekk fii ci Modou Boy jëf soo ko nekk, donte ni ñoom affilié wuñu 100% bi, mais champion lañ.
Kon ay champion la kon kay champion am na Kër Massar.
Dañoo génn non fi ah.
Kon kay Baara li mu naan dinaa génne champion roi des arènes, naa ko génne Kër Massar. Te kay doo yaakaar ci ñooñu.
Waaw. Non, déggoo li ma la wax, dama ne la écurie bu ko mënti génnee Kër Massar baax na, mais man maa ko bëgg a génnee man. Déggoo ma de.
Est-ce que dina yomb?
Non, muy yomb ci kattanu Yàlla. Ay nit ñoo koy def ak ay xale, te yor naa ay xale yu ndaw. Déggoo li ma la wax, ku yor mbër yu juddu 95 boo amul ci làmb, Yàlla suñu borom lay neex, mais su ànd ak ndogal Yàlla, dama ne la dinaa génnee champion bu ñëpp di coow man.
Mënuñoo tëj ca waxuñu seen mbër moomu ñu nekkoon ci Eumeu Sène.
Waaw.
Sa bokkal.
Saa bokkal loo ciy wax?
Non, saa bokkal dinaa si wax tuuti rek, mais du ma sori, parce que bu fekkee yéen a ngi suivre internet bi, génnoon nañ fi ak benn sortie boo xam ni dañu génnoon ak masse, du woon man kase.
Seetaan nañ ko.
Voilà, ñu am luñ ci taxawee, am luñ ci wax. Boobu moo nekkoon suñu première pas nag, ñun waa 100% Kër Massar, boobu lañ defoon première pas yi Pour alerte gars yi xam ni am na doomu Kër Massar bu nekk ci biir. Foofu nag jombul kenn, li ko fa dugal mën na faa dugal ku ne, ndax erreur day am. Kër Eumeu Sène la nekkoon, problème am fa. Dóor na dóorul, waxoon nañ ko ci bële, wóoruñu ndax nekkuñu fa. Lu ci mënti am mooy li ñu waxoon la ñuy waxaat. Am na lu ñu teg suñ loxo nag, moo tax ñuy négas ni ko tuuti rek, ñoo ngi négas ni ko, ñoo ngi koy waxaat, ñoo ngi dégluwaat. Suñ déggaatul dara dinañ génnaat. Man Baara maa ko wax, ndax dafa am ñu ñu noppiloo.
Lu tegoon seen loxo?
Non, taxawal, dañ ñun teg suñ loxo. Mais ñun gisuñu fenn benn fu mu génn ci benn site internet wala mu toog ci télé, te mi ngi toog ci télé, di toog ci ay plateau, musul toog ci plateau ba tudd booy bi. Maa ngi nuyu waale waa kër Max tamit quoi, booy bi mu bokkal nekk foofu, maa ngi koy nuyu, di nuyu Kéba magam, parce que sama wëllëre moom it woo na ma sax am lu ma wax, moo tax léegi du ma bëgg sori ci loolu, parce que segam ñi seen mbokk nekk ci biir ñooñu mën a woo ñun ñi nga xam ne booy bi yëg-yëg lañ am ci moom, parce que man dafa jaaroon ci man, sama doom la, nekkoon na sama écurie fa la ab fay 3 combats la fa am, 2 victoires benn défaite, génn fa dem. Su ma juumul carrière am 4 combats la am, xaw ma 5.
Xam naa Xam naa li ñu bëggoon ci temps bi amuñu ko.
Bëreetul. Waaw.
Ndax waxtaanu Baara day neex, bëggoon nañ mu gën a yaatu.
Waaw.
Waaye lii la Yàlla dogal, temps bi jeex na, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di nuyuwaat 100% Kër Massar bi yëpp, kon ni ma ko defee woon, di nuyu président Pape Diouf mu yóbbaale ñëpp géew, bàyyiwuma kenn, moom laa fay lim parce que moo nekk ci bopp bi, su nekkee ci bopp bi dina yóbbaale ñëpp. May nuyu association des entraîneurs, di nuyu président Mbaye Diallo, secrétaire général Aliou Ba, nuyu waa AREX tamit, di nuyu père Malick ñi ngi nuyu ñu fa nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn, moom na yóbbaale ñëpp géew. Ñoom père Djili, ñoom père Diakhaté, ñoom ñëpp ñu ngi fa, samay père lañ, mais wax dëgg Yàlla dañuy échanger ak man ci wàllu làmb, mënoon ne ni kii booy la ñëw na fi wala dara, suñu moroom doom la, mooy loolu. Ñoo ma mag fuuf, am naa ñoo xam ne seen ay doom ñoo ma mag, mais lépp lu ñuy wax ci làmb ñoom xooluñu seen i âge, dañuy teg ñu wax li fa nekk, ku nekk jariñoo suñu jóge fa dem. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di santaat Kër Massar bu baax, di nuyuwaat sama école de lutte, di nuyu mbër yi, di jël nuyoo mbër yëpp di ko teg ci loxo Boy Sey numéro 2, mu yóbbaale mbër yëpp géew, moom mi nga xam ne moom la fa Yàlla teg pour l'instant, mu nekk fa boot xale yi nekk seen mag. Mais nag saxaar lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na si, mais di nuyuwaat Pierre Dacia encore une fois, sama doom la, maa ngi koy nuyu, di ko sant tamit, di ko gërëm, nuyu Famara Thior, nuyu boo yëpp, bàyyiwuma kenn. Nuyu Boy Seck mbër mu tëw am licence bi ndax amul carte d'identité, maa ngi koy nuyu di ko ziar, parce que émission bi tamit su amee mën naa ne am na ci lu mu ci dox quoi, ndax wax dëgg Yàlla sama jarbaat la, sama lépp la, mais bu nekkul mbër ci yéen la, ndax wax naa leen bu amee carte d'identité mën ngeen am champion yéen waa côté bi.
Ban appel ngay lancé autorité yi vis-à-vis de la lutte par rapport au coach quoi? Ban appel ngay lancé autorité yi pour coach yi?
Waaw, ñun li ñuy Waaw, coronavirus bi, xam nga coach yi, parce que ñun li ñuy lancé mooy ñu jàppale suñu poulain yi, mbër yi, parce que ñun mbër yi la ñu am.
ak coronavirus.
Ñun mbër yi bu doxee ñun ñu dox, mais mbër yi bu ñu doxalul ñun du ñu dox, parce que mbër bu ñu koy wax bëre moo tax koo fi gis muy dox ci mbedd naan la mbër laa, mbër laa. Kon li sama waa ji doon wax sànq Tafa dafa am solo, da nga koy laaj ndax bëre nga, mës nga bëre, am nga licence, amoo licence, non non, doo mbër. Carte d'identité mbër mooy licence. Mbër laa, ana sa licence, kan moo ko yor? Nga ne sama licence a ngi ci Baara, ñu xam ne mbër nga, mës nga bëre, nga ne waaw bëre naa, am naa ñaari combat, ñaari défaite, musuma bëre. Pare goo pour nekk mbër, da nga ne bëgg nga nekk mbër. Mbër da ngay dem affilié wu ci écurie, écurie bi dem affilié ji CNG, mu nekk écurie bu ñu ne ko reconnaître, xam ne écurie bi am na, nga dem am fa licence nekk lii. Li ñuy lancé nag, maa ngi jégalu, temps bi dafa xat, mooy autorité Kër Massar yi ñu ñëw jàppale écurie Kër Massar yi, parce que jàppale boobu moo fi manqué. Suñu amee ñu teg mbër yi loxo tuuti, man maa ko wax, Kër Massar dina génne ay champion yu ñëpp ràññee, te dinañ fi am roi des arènes. Loolu moom maa ngi koy wax, damay ñaan Yàlla waat encore une fois roi des arènes suy génn Kër Massar. Joxe woon naa fi benn app ne dinaa génnee champion boo xam ne ñëpp dañ koy coow, antuwul, Yàlla ndogal Yàlla la, feebar moo fi ñëw, mbas mi. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla jëlee fi mbas mi, mais dama ne la bu ma deewul, ma deewul balaa 2000, déggoo li ma la wax, bu ma deewul balaa 2028 man dinaa génnee champion bu ñëpp xool. Wasalaam, temps bi jeex na. Tafa, dama lay wax li xaaruma de, li ma gëm laa lay wax nii.
Alaaji Baara mi ngi invité woon di Talaatay Ndeer, di champion, di koo xam ne wax dëgg Yàlla roy waale ci Kër Massar, ñu di ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal Modou Gueye, jaajëf Modou.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfee bu baax a baax, di jaajëfee Baara suñu invité, mu andi ay éclaircissement yu am solo ci biir Kër Massar ak ci lutte sénégalaise en général. Di leen wax ne seen émission saytu nii lay demee à dimanche prochain ak beneen invité ak ci yeneen domaine. Merci beaucoup, à la prochaine.
Bi mag may sa tend jor ne waxtaan a gën xuloo. Lu mu mën a doon nañ ko waxtaane te bañ a xuloo.
DA TV, la chaîne des visionnaires, des visionnaires.